Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, sant bi ñu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira sëti Maam Cheikh Issa Diène yi ak ci taalibeem, di wax ne ñu ngi fii ci barab bi nga xam ne fi lañ naa la def ab barab boo xam ne fi la ñuy defaree doomu aadama. Ñu sàkk ko fii ci Ndiéné Lagane ci ndigalul Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Issa, mu jox ñu pàkk bi ngir ñu def fi barab boo xam ne fi la ñuy mën a defaree ay nit ba ñu mën a defaru bay defare. Ndax ab sëriñ moom dañoo wax ni bokk na ci li ko suñ borom di defloo mooy mu jub tey jubale, sax ci ak njub ba nga xam ni képp ku ñëw takkook moom te jubadi, mu mën a sukkandiku ci ak njubam ba jubal ko. Képp ku ñëw takkook moom te jub, mu fexe ba njubam googu sax. Te Sëriñ Saliou daan wax ni développement nekkul ci xam-xam bu bari ak ay taw yu bari. Développement nee na ci nit la nekk. Nit lañu war a defar ba muy développé. Bu ko defee, loo teg ci loxoom rek, loolu am développement. Waaye nit nee na boo ko defarul ba muy développé, boo jëloon ay milliards teg ko ci loxoom it, day yàqu rek. Te gis nañ ni li mën a développé doomu aadama nag mooy yarub lislaam. Te sëñ Issa, njaboot ñi nga xam ne ñoom la sëñ Touba defaroon, danaa ko yàgg a wax. Ñenn ñi foo ci dem amoon nañ sariha, am xaqiiqa. Waaye nag am na ci ñoo xam ne benn bi day fës ba muur ba ci des ba mel ni amu fa. Waaye moom ñaar yëpp dafa génnoon ci biti ba nga xam ni jamono yi mu fi ne nekk, ña nga xam ne dañoo fesoon ci xaqiiqa, luñ def boo ñëwee kër Cheikh Issa boo leen ko joxee ñu def ko. Ña nga xam ne dañoo fesoon sa sariha, masala moo yóbbu seen kër, boo ko indee kër Sëñ Issa ñu àtte ko. Mu ñoroon ko lool, nga xam ni ñi nga xam ne dañoo féete woon jàngale alxuraan ak di defar ay nit, da daan yëkkati ay doomam yu jigéen di leen jox ngir xam ni la ñuy def loolu lu ko ëpp solo amut. Ñu ne yëg-yëg boobu rek lañ am ba bëgg xam ni mbirum sëñ Touba moom, nañu ko Serigne Saliou waxe woon rek, liggéeyub sëñ Touba wërta taxaw. Te doomu aadama suñ borom da koo lëkkale ak ñaar, mooy faatu ak tële. Faaw yooyu yaar moom mënut a mucc ci ñaar yëpp. Daan ñu ni dama bëgg ngeen xamee ko noonu ba daan ni liggéeyub sëñ Touba laa yor, te dama bëgg ngeen xamee ko noonu ba yooyu yaar lu ma ci dab, yéen ngeen mën a wéyal liggéey bi ba keroog la ma daboon di leen dab, fekk ngeen def ko ci ñeneen ñu ko mën a wéyal. Lu mel noonu nag sëñ Issa ca la nekkoon, ca la ko sëñ Touba toqe woon, ca la nekkoon. Bi mu fi jógee ay doomam ci loolu lañ nekk, ñun ñii tamit ci loola rek lañ nekk. Mooy defar barab boo xam ne daal ku fi ñëw, bu dee sëtub sëñ Issa, danañ ko jàngal, yar ko, wax ko kan moo doonoon sëñ Issa ak yan idée la amee woon ba tax mu bàyyi lam nekkoon dem ci sëriñ bi. Bi mu jógee ci sëriñ bi lu mu doon dund, ba mu doon am sëñ Issa mu mat sëkk fu mu mën a nekk nekkum sëñ Issa. Kay taalibeem njenn it, taalibeem njenn dafa am lu nangam, taalibeem njenn nanguwul taalibeem njenn. Loolu moom ko ne xam na ko. Mooy li sëñ Issa daan wax ni Cheikh Ibra Fall ak gaalam mën naa yóbbaale gileem gu medd, man jinax ju dee sax xeebuma ko. Kon bu boobaa taalibeem sëñ Issa bu fi nekkit, ñu jàngal ko lan mooy taalibeem sëñ Issa, taalibeem njenn nan la war a mel, lim sañ a def ak lim sëñ te def nan la war a mel. Bu dee koo xam ne day daa sëtoo ci ku sëñ Issa seexaloon it, ñu jàngal ko maamam jooje toppoon sëñ Issa, lan moo taxoon mu bàyyi lam nekkoon topp sëñ Issa, bi mu ñëwee nan la sëñ Issa jëflanteeg moom ak nan la jàppe woon sëñ Issa, su mosaan a ñëw ci sëñ Issa nag nan la ko sëñ Issa def ak moom it nan la daan def sëñ Issa. Ba kooka moom it bu gisee lu bokk ci sëñ Issa, kii day nekk maamam, kii nekk maamam, benn jafe-jafe la am. Beneen bi it bokk na ci li ko sabab tamit mooy ay nit bu fekkee dañoo war a ànd di def dara, buñ bokkee fu ñu yaroo ñooy bokk ay xalaat, lu ci bëri ñoo ciy bokk lu ñuy gis-gis. Waaye buñ tàqalikoo, ñee yaroo fee, ñee yaroo fee, ñee yaroo fee, buñ dajee bëgg a def dara duñ bokk ay gis-gis. Tam problème bu am rek ñàkk a bokk gis-gis mën na koo indi. Kon buñ sàkkee barab bii, man fee sëti Sëñ Issa yi man fee di jànge, di fi yaroo, taalibe yi di fi nekk, loolu mbooloo la ñuy doon moo xam ne ay maas la ñuy doon, ay xarit la ñuy doon, ay ñooy bokk gis-gis. Ba jamono bu nekk ñuy mag ci kër gi rek, muy taalibe yi di sëriñ si, kenn ko ne dina xam fa mu war a nekk. Barab bi nag yaatu na lool ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam ne ku xam jamono la. Biñ ko waxee dafay wax ni naa leen jox fu yaatu foo xam ne ndax daara lim mën a àndal daa bari. Te buñ leen joxee barab bu ndaw, mën ngeen dem ba jamono di dox ba yàgg, ngeen am lu war a ànd ak daara loo xam ne mënuñoo soree, te pàkk yi ko wër yëpp ñu jël ko, du ngeen ko mën a defaat faneen. Loolu moo tax mu def barab bi benn côté bi nekk na 100 mètre ak 70 ak benn, benn côté bi nekk na 100 ak fanweer ak nangam, 32 wala fanweer.
Loolu moo tax nag, waaye biñ ko gisee ñu xam ni daf maa waxoon it ni ma na ngeen ko def noo xam ni lu mën a jël 200 nit lay doon. Waaye biñ dikkee ba tàmbali liggéey bi, gis ni xëy na am-am bi ni muy demee demeegul noonu, ci lañ ne kon nañ fexe dagg ci 40 meetar. Mooy li ngeen gis nii, ñu ne nañ ci dagg 40 meetar yoo xam ne mooy gën a yomb a defar. Su ko defee man koo miire, def am mbaarum jàngukaay ci biir, def ci ay wanag, wutub jàngalekat tàmbali. Su ko defee saa yu ñu demee ba defar fi bâtiment boo xam ne àgg na, boo xam ne mën naa jël ay nit, ñu door a wut ñoo xam ne dañuy ñëw di fi féetee di jàng. Léegi nag ñu lu ñu amaat di yokk di dem ba nga xamante si ni nii jamono projet bu ñu am boo xam ne bu ñu mën a ànd ak daara la rek, dana xaj ci biir terrain bi. Loolu moo tax ñu dagg ci lii nii, mën koo miire mu gën a yomb. Buñ ko miiree ba mu def benn bunt, ñu def mbaar mu mag ci biir, def fi ay wanag. Buñ ko defee lool rek, mën na daal di wutub jàngalekat mu féete ci kër gu mag gi, ñu jël ñuy jàng di ñibbi kese. Bu xëyee daja feek ñoom, buñ jàngee ba noppi ñu dem ñibbi. Buñ defaree bâtiment nag bu àgg ak waañ ak lépp nag ba mu nekk kër, su boobaa nag ñu door a tëral nag programme boo xam ni ku fi bëgg a jàng, anam yi nga fi mën a jànge ba nga xam ni dinañ la yar, jàngal la, defar sa jikko ba nga xam ne si nii du yam ci doo yam ci defaru kese, waaye da ngay defaru ba mën a defaree. Waaw, ndax nit ki dañoo wax ni nit ki lu mu amut mënu koo maye, waaye lu mu am man koo maye. Soo jàngalee nit ki ba mu xam, ku xam mën a xamle. Soo ko defaree ba mu am ngërëmul Yàlla, kum gërëm nga am ngërëmul Yàlla. Waaye nag bu dul loolu, ku xamul du xamle, ku amul ngërëmul Yàlla lu kum gërëm it Yàlla gërëmu la. Ndax mu ngi mel ne oto jàmbur ba romb nga woo nit ba mu wuy la, nga ne ko may naa la ko, may nga ko ko, waaye bu ko laalee ci kaso bi la jëm. Waaye oto bi nga moom, koo woo ba mu ñëw nga may ko ko, yëkkati carte grise bi ak caabi yëpp jox ko, kenn du ko tudd. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.